Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfalaat bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontante ak mbégte bu baax baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey mu fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam nga xam ne nag kenn du ko présenté te fii ci biir site bi. Kooku mooy Cheikh Bocar Mané. Nee naa leen kooku xam nañ ko bu baax a baax a baax, sëriñu waa Casamance bi, di sëriñ, mën naa ne sax sëriñu Ousmane Sonko la, ndax xam ngeen ko bu baax, ndax li muy def ci ñaan ñu bëri ñu ngi koy seede, rawatina ci paj bi muy def, ñu ngi ci gis preuve yu leer nañ. Dina ñëw yaatal loo xam ne gis na ko ci Ousmane Sonko, li fi xewoon ci fan yi naan malaise am bi. Dinañ dellusiwaat ci mbir moo xam ne bëgg na koo wax ci lii di Serigne Moustapha Sy. Dinañ yaatal lu bëree bëri ci biir réew mi. Mu bàyyi la nga nuyoo mbokk askan wi.
Waaw, baada auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, wala xawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, rawatina suñu mbokk soose yi, di leen wax mbaadin mbandinkoolu anakang mooy laalu mbaalu jay la mbaalu tantu la. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokku Sénégal, mbokku suñu mbokki soose yi, dalal naa seen xarit di seen doom mu di Cheikh Bocar Mané. Ñu fas yéene di koy laaj muy tontu, yéen ñiy taatan ngeen am lu ngeen jëriñu. Acca, tey nag fi may tàmbalee damay njëkkee ci sunu président di sa président, ndax noonu laa ko mën a wax. Jamono yi passé coow li bëri woon na ci moom, gis nga tournée bi mu doon def ba xaw a mel ne luy sëgg di daanu, gars yi ne malaise la woon, ñii ne mystique la woon, def def. Lan nga ci mën a dellusiwaat? Loo ci
Waaw, alhamdulilah. Yaakaar naa ne coow li ba mu tàmbalee ba léegi ñëpp gis nañ ci li ma leen waxoon, te li ma waxoon ñëpp teg nañ seen bët. Vidéo yaa ngi ci ginnaaw, nit ñi nañ ko seetaan. Beneen mbir bi may wax te it am na garantie yu ma ko garantie woon, waxoon ne ci ay waxam ne kenn mënul tee ba duma ko fal. Vidéo yaa ngi ci ginnaaw, nañ ko seetaan. Li ci kanam nag damay wax ne làq naa ko foo xamante ni kenn mënul ci moom dara. Waaw, loolu moom man maa la ko wax. Waaw, làq naa ko foo xamante ni nit mënul ci moom dara. Waaw, te it na nit ñi dalal seen xel, li ma bëgg ci moom dinaa ko def ci moom. Soxlaw ma ci ndimbalu kenn, soxlaw ma ci nit yëkk ci dara def ci. Man maa jël sama décision, jël samay ñaanu bopp, jël sama yëfu bopp, di ci sonn ci moom, di def ay ñaan ba teewul li ma bëgg ci moom mooy fal ko, dinaa ko fal. Te waxoon naa ci beneen site ne képp ku nar a tax loolu am, dinaa la fi jëlee. Waaw, kon loolu vidéo yaa ngi ci ginnaaw, lañ ko seet, man maa ko wax.
Fal président Ousmane Sonko tax na ku dugg seen diggante rek nga.
Waaw, ku nara wala ku jóg pour loolu fànq ko, loolu ma dinaa la fi jëlee.
Tarkal.
Waaw, wala nga doo, wala doo ko tal. Waaw, mu yëg ko wala ñu ñàkk ko yëg, man fi ma tegoon sama tànk ci moom ci xeex ba mu commencé ba léegi, ci ñaan, ci baatin, maa ngi ko ci def. Li xew nag, doomu aadama moom ku si nekk Yàlla bindee na la, des fois kii santé bopp bi métti, kii santé dara, ñëppay feebar. Ku dul feebar dañuy naan sax est-ce que kooku am na lu nekk ci moom. Pour nga am yiw sax ci bokk na ci jaamu Yàlla yi muy Yàlla teg la dara. Waaw, parce que boobaa di nga sa xel dina jëm suñu borom. Te loolu bu loolu rek dafa nekk yiw bu rëy. Ku si ne si ñun wala ku si nekk am na looy yëg, am na looy métti métti, waaye du dara. Du baatin, du njabar. Sëriñ yi wax ay njabar yëpp dañuy waxul lu am. Du dara. Fi ma ko làq kenn mënulu ko dara. Loolu dama koy waxaat. Bañ ko am amee ba léegi génn ma tax na maa ngi amoon sama liggéeyu bopp yoo xam ne ci laa nekkoon ci ay tukki di dijjanti yu bëree bëri am ci ma nekkoon. Moo tax boobu sax taluma yooyu. Waaye dinaa ci leeral rek ñu avancé yem ci yooyu, wan ne nekk na koo xamante ni lépp lu ma mën dinaa ko ci def. Ba li ma bëgg ci moom mu am. Ba ma koy wax boobu coow li bëri na, ne dinaa ko fal.
Mu ngoog.
Waaw, kon loolu sama tànk fi ma ko teg ba léegi tegguma ko.
Acca, mu ngoog, dégg ngeen fa mu daanele di Cheikh Bocar Mané, kenn ci sëriñu président Ousmane Sonko yi, mu di kooku ngeen jàkkaar lool ma koy dalal, may laaj muy tontu, donte ñi ma ci xam bëri na, waaye kooku dégg ngeen lim ci wax. Acca, ku dugg diggante ak moom wala nga def lu dul noonu rek, nee na dina dal sa kaw. Balaa maa jàll ci seet, lan nga bëggoon a wax ci Sëriñ Moustapha Sy?
Waaw, alhamdulilah, dafa nekk nit Yàlla boo xamante ni damay jàpp ne Sénégal lañ ko réeree. Dafa am ñoo xamante ni li ñuy feeñ bëriwut. Damaa bëgg nit ñi jëriñu ci moom. Te dafa nekk nit Yàlla boo xam ne damay toog des fois dama jàpp ne Sénégal daal xamuñ ko. Waaw, dama ne la bu fekkee xut bu am na ci jamono jii, Ci xul bii la bokk.
Est-ce que
Man maa la wax loolu tey. Waaw, kooku damaa bëgg sénégalais yi bàyyi seen xel ci moom. Waaw, dafa am ñoo xamante du li muy xew bëriwut, waaye nañ xam ne moom bokk na ci ponkal yoo xamante ni ah fi ma ko gis sori na, man fi ma ko gis sori na.
Lan nga bëgg a wax? Wax.
Waaw, dama bëgg ñu xam ne nañ ko boole ci lépp wala lépp loo xam ne bëgg nañ réew mi egg fa, nañ ci fexe di ko déglu.
Macha Allah.
Waaw, loolu seede yi ma seede ci moom la.
Jërëjëf.
Te war na Sénégalais dañ ko réeree, xamuñ ko. Suñ ko xamoon dina gën a bàyyi xel.
Tarkal.
Loolu moom seede yi may seede la ci moom rek. Ñëwaat li ma xam ci moom bëriwut peut-être, waaye ci baatin am na lu ma xam ci moom.
Tarkal la.
Après ci zaahir xamante amut, wala ci baatin nag am na foo xam ne gis naa ko. Su Sénégalais yi daal buñ mënoon kii seen xol tuuti, gëm naa ne fi ñu bëgg réew mi yegg dana fa yegg.
Tarkal la, mu ngoog.
Incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Bocar Mané waree, waaye it Serigne Moustapha Sy, ñu nit ñu ngi lay siyaar bu baax te dinaan lee ñu yokk ñaan di koy yokkal suñu site bi di 221 people. Ñu ngi koy sàkku képp ku di mbooleem jullit rek, ñu ngi la koy sàkku ñaan nga ñu koy sànni. Dañuy xëjal comme ni ñu ko waxee kurus yi, waaye dama ñëw ci sa mënin lii di seet, loolu kenn weranteetu ko. Ñu del siwaat ci ni ngay seete.
Waaw, alhamdulilah, yaakaar naa man yu bëri sax des fois xanaa nit ñi dootu ma ko laajte Cheikh Bocar Mané ak révélation yi may def ak wax yi may wax. Du toll mu nekk ci jamono boo xam ne day xat, nit ñi duñ gëm ngay wax suñ borom di ànd. Kon kooku buñ ne seet, kooku war nañ ne ko yow bu nekkee seetkat am na, dama naan amul ku ma ci féete kaw. Ci domaine bu ne, ci wàllu gis wax lii li nga xamante ni dara xew, ñëpp jaaxle, ma ne lii dara du ko dindi te li ma wax day am. Loolu yaakaar naa ne li ma ci def du jeex, waaye teewul doomu aadama ci lépp lu muy dugg war na ko seetlu.
Lu wér.
Parce que doomu aadama muy jàng, muy liggéey, muy place, muy kër, muy soxna, muy lu ma doon, te doomu aadama kenn mënu ko dimbale lu may da ngaa xam mbiram, xam lu ko gàllankoor, xam luy jafe-jafeem. Soo ko xamul noo koy dimbalee. Waaye dama ne domaine boobu maanaam daal jàppal ne li ma ci Yàlla may daal maa ngi koy sante.
Tarkal.
Te di wax ne nawet bi dina yéeme lool, dana yéeme lool.
Ah,
Di ngeen fi dégg ay kilifa yu mag yu fi jógee.
na sedd waay, naan rek ndox mu sedd rek.
Waaw, pour mu ànd ak ndox mu sedd yooyu yeneen mbir ñu war a def la. Waaye nañ faral di sarxe sarax su weex te na nekk nen, dana nekk nen.
Lu weex te na nekk nen. Tarkal la.
Suñ ko defee daal dana mën a yu bëri dina mën a wàññeeku. Waaye di ngeen gis nawet bu yéeme te na nit ñi génnee sarax comme bi ma wax.
Tarkal.
Te ren moom rawatina kilifa aada nañ fexe góorgóorlu seen bopp. Te réew mi dafa am loo xamante ni boo ko gisee muy dox war nga xam ne am lu xew, nit ñi dee.
Doy na waar moom,
Xam nga ne bëri na, am na loo xam ne du neen.
surtout ndaw ñi.
Falaa yem daal, li des du ma ko mën a wax. Waaw, xam ne seet moom mënul ñàkk. Doomu aadama bu nga dimbale ko il faut nga seetal ko incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf Cheikh Bocar Mané. Aca ma ñëw njëkkanteeg waxtu wi jàll ci yeneen ponk yoo xam ne des na. Damay ñëw ci jaaro bi, secret bi nekk ci biir, mbóot yi dëxëñoo ci biir, ñu dellusiwaat ci.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga jaaro man yaakaar naa li ma ciy wax bëriwut, waaye tey damaa bëgg a ñëw pour dimbale doomu aadama yi. Doomu aadama yi seen jafe-jafe yi bëri na. Nit ñi sonn nañ, nit ñi wut nañ, nit ñi sangu nañ, nit ñi saraxe nañ, nit ñi def nañ lépp loo xam ne yiw la wala baax pour seen aajo faju, pour seen yëkkatiku ci place, pour seen yëkkatiku ci bërëb. Ba tey dañuy gis ne am na lu des, wala niñ ko bëggee woon mel noonu. Benn mën ngaa du ma ne nit ñi li leen ñaanal baaxut, baax na, parce que nit ñaan gu nangu dana la boole kuy faj sa aajo. Kooku mën naa bañ a faj sa aajo ba nga gis ci zaahir, mais mën naa yombalal yoon ne nga daje ki nga xam ne mooy faj sa aajo. Kon képp foo dem weexale fa rek, gëmal ne dina la boole, bu fajuwut dina faju. Waaye dama ne jëmm ji képp ku mu bëgg a dimbal dëgg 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 dina la jox sangat de, waaye bu la joxee jaaro bu la neexee nga ne dootuma ñaan loota ubbeekaay. Man su ma la joxee jaaro bu la neexee nga taxaw ne ubbeeku dootuma ci ñaan looti, parce que jaaro bu may liggéey ci sunguf bi ma koy liggéeyee, sunguf soo sama maam jinne ko joxoon.
Cey.
Mi ngi nii ma téye sama loxo sunguf si.
Sunguf su jinne joxe moom war naa mën a.
Waaw, sunguf si nag dafa am lu ñu koy liggéey ci ay parfum. Suñ ko defee du alxuraan, jaaro may liggéey du alxuraan, naa ko ñëpp dégg ko. Mbir la boo xam ne lu ko gën a gaaw amut. Soo ko takkee tàkkalikook ñàq, yow waxu ubbeeku moom doo ko waxat sa àdduna.
Te kenn du la toog gis la yërëm la. Su fekkee ne mbiri falu dafa am beneen yoon bu may jaar. Su def ko liggéey ko jox la ko. Soo ko takkee kenn mun la tee falu.
Tarkal.
Kon jàppal ne doomu aadama yi ñaanu nañ sëñ bi ba sonn.
Ba sonn.
Waaye nag ñi fëgg buntu sëriñ bii, ah, kenn du wax ne man li ma ñaanal gisu ko.
Dafa leer.
Maa ngi wax nag vidéo laay waxee, ñi ma ci mën a tontu nañ ma tontu.
Tarkal.
Ku ñëw ci Cheikh Bocar Mané ne yow la nga defoon gisoo ko, waaw ma nga wax ma ko, doo ko gis.
Mu ko. Jërëjëf.
Ndax ku si ne su ma xoolee ba xam ne sa mbir dafa lëndëm dëgg mënuma ci dara, dama uti keneen, dama nga feneen. Ñaata nit ñoo wax dem naa fu ne, dem naa fii, dem naa faa, bañ fëggee bunt bi dañoo sant Yàlla. Bu fekkee mën naa leen liggéeyal, du ñëpp laa mën a faj seen aajo, bu ma mën a faj aajo dama lay dama seen beneen sëriñ.
Mu ngo.
Xam nga dégg? Kon daal day wax ne jaaro bi bunt la boo xamante ni képp koo bëgg a dimbale ñaaro te fi mu toll damaa yërëm nit ñi, moo tax ma génne ko, waaye du daaw ma ko wax. Sama vidéo yi yëpp bu ko neexee nit xool ko ba mu jeex, du dégg moo ko jaaro.
Mu ngo.
Waaye tey damaa bëgg a ñëw pour dimbali nit ñi, xam naa nit ñi sonn nañ, moo tax ma génne jaaro.
Tarkal la.
Waaw.
Yërëm nit ñi de baax na, ndax fa ñu lijjantee xaas bi ba jox leen ko pour ngeen ñaanal leen dafa metti lool lool lool, rawatina jamono jiñ toll.
Dëgg.
Waaye dama ñëw ci ponk biñ naan nopp, ñenn ñi di koy wooy boole nit ak nit.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Waaw, dama ne la yaakaar naa ne kenn dootu ko waxati. Cheikh Bocar Mané ci nopp duma ci weesu 3 fan. Nekkin bi neexul laa wax de. Wala ngeen bëggante bi am ay coow, wax ji bëri, wax yi sew yi bëri, man 3 fan ma lijjanti ko. Waaye su ma ko xoolee ba xam ne liggéey ci ne bu baax da, parce que am na diggante yoo xamante ni ñagas na, fekk baatin moo fa dugg, ñu sànn leen benn, ñu dëdal leen, wala ngay wujje kee ëpp la mystique, ya amoo mystique, waa ji gën a féetee fee nga jaaxle. Wala nga nekk jigéen gis na bëri na jafe-jafe, fekk na yaa nga yaakaar na no dañ leen jaxase, fekk rab ndaw si dafa am rab, fekk rab bay def loolu. Kon dafa bëri ci laxos yi biir yoo xamante ni mënoo xam. Waaye ku ñëw sama buntu man, incha allah, bu fekkee da ngaa nekk ak moom jàppante yi bëri, bu ma ko xoolee ba xam lu ko waral, incha allah balaa 3 fan saa defal.
Tarkal.
Bu fekkee koo xam ne da ngaa nekkoon mu horaire, mooy maanaam ko mu dem yoon, mu dem ginnaaw wala ginnaaw. Am na ñoo xam ne dañuy nekkee bu see wala ginnaaw, mel du ñoom, mel ne du kooku nga jiwoon teraanga, nga xool ku mel ne kii, ah, kii lu tax mu def lii ak li mu ko defal, nga gis léegi mu wane ginnaaw, muy góor muy jigéen, kooku du ma si weesu 9 fan aaje faju.
Tarkal la.
Ndax li ma koy liggéeyee liggéey bu wóor la, liggéey bu nanga bu set la, te it baatin bu wér la, te it doomu aadama dafa am bu su nekk noo koy jàppee. Am na ñoo xamante ni ci nopp duñ ne mënuñ ko, mais des fois ñu jàpp jëmm doomu aadama fekk jàppuñ rawaanam. Te doomu aadama tant que daa ko jàpp rawaanam du delsi. Te foog nga jàpp rawaanam, xabtal ko pour mu dem. Te boo mënul xabtal loolu doo ko mën.
Mu ngo.
Kon am nañ ci loo xam ne daal duñ ci wax, nit ñi xam nañ ci luñ ci liggéey, macha allah, te da nekk lu gaaw incha allah.
Jërëjëf. Aja ma ñëw samp sama beneen laaj ci ñaari ponk yoo xam ne nii képp ku ko amut jamono ji ñu toll bëgg nga ko, rawatina yow mi nga xam ne maa ngi la koy laaj bëgg nga ko, man mi di laaj te bëgg naa ko, lii di ubbeeku ak bayre bu saf sàpp.
Waaw, alhamdulilah, ubbeeku dafa bëri façon. Am na ñoo xamante ni liñ bëgg mooy nekk milliardaire. Waaw, am na ñoo xam ne loolu lañ bëgg, seen xel loolu lañ bëgg.
Waaw.
Ñooñu buñ jokkoo ak man, am na bunt yoo xam ne bu ñu leen fa awee Yàlla mën na fi dimbale. Bu ñu xoolee ba xam ne seen rawaan wala seen biddiw attan na wërsëg bi, dafa am solo. Day gis ku ubbeeku même pas 2 ans mu dee, sëñ bi accident dee, gis nga ko fi. Gis nga fi ñuy fi yor loo xamante ni dañuy jékki-jékki rek kenn xamul leen dal. Bëri na fi ay ndaw yoo xam ne gis nga leen, ñëpp dégg leen, xëy déggatu leen. Mais il faut nga xool ba xam ndax seen biddiw yi, biddiw ba ak wërsëg ba dinañ mën a dëppoo. Benn nga gis ko am alal balaa 2 at yaayam génn àdduna, dafa am lu ko waral sëñ bi. Gis jabaram génn àdduna, dafa am lu ko waral. Maanaam am na ñuy càngat ubbeeku yu baax, waaye duñ xool li tax affaire bi mën a toog ba pare kenn du fi manqué. Dafa am solo. Am na ñoo xamante li ñu bëgg mooy sutura àdduna, sutura àllaa, kenn du leen gis yërëm leen. Am naa càngat gu may liggéey ci loolu, 40 jours nga ubbeeku. Waaye nag bu fekkee da ngaa bëgg a nekk nag yow borom alal bu ñëpp dégg ko moom, da nga may wax ma am lu ma la wax ak yow, lu ma dégg ak yow, lii sama maam bàyyee, am lu mu wax ak yow, am lu mu déyante ak yow, te li nga bëgg di nga ko am.
Jërëjëf.
Waaye mais il faut ñu xool ndax yi ma wax dëppoo la. Te yow bu nekkee doomu aadama rek ci société bi nga nekk, yàgg ngaa gis sa bët Nit ubbee ko même pas ñaar ñu ne accidenté na. Yaayam jóge na fi, jabaram jóge fi, doomam nii, doomam nii, am yoo xam ne ma ko bëgg a expliquer. Waaye incha Allah am nañ ci ay yoon yu wér.
Bay
Wàllu bayre nag, bayre njaay dafa am, bayre boo xamante ni ñu toppal dafa am, waaye yëpp ñu ngi koy liggéey. Bayre njaay dama ne lépp loo bañ mu jar bu ko wis, su ma la joxee sam bayre, sa yére sa bu taqee da nga ko jaay. Ah, kon ñu ngi ci liggéey yoon yu wér, macha Allah, alhamdulilah.
Acca, damay ñëw ci lii di rab.
Waaw.
Rab moom li ci sëriñ si di waxtaane bëri na, waaye ku nekk na ngay gisee quoi.
Waaw, damay faral, xam nga man dama waxoon ci beneen site ne leen sëriñ si nañ leen dajale. Ñun sëriñ si woote nañ ñu dajale, indi ñu feebar ñi, ñu taxaw, amul làqatu ak ku ma doon, ku nekk nekk sa ruq di wax lu la neex, dafa war a doy, dafa war a jeex. Waxoon naa ko ci beneen site ne nañ organiser, nañ fexe ñu organiser bu dee Ligue des champions ñu ko sëriñ si yëpp ñu oo leen Ligue des champions wala xamul lu ñu koy wooyee, ñu taxaw ak ku ma doon. Commencé nag ci ñi ngay dégg ñëpp ñuy faj. Yaa ma yaakaar naa xam nga seen tur, ñuy faj ñëpp xam nga seen tur, yaakaar naa de.
Bëri na kay, bëri na ñu ma ci xam ci sëriñ si kay.
Ah waaw, ak ñu mag ñi ak ñi nga xamante ni ñëpp ñi fi ne di faj, ak ñi sonal internet bi di faj, nit ñi di yuuxu seen kër yi, te ñun xam nañ lépp, ndax xam nañ lépp, dajale ñëpp, xam nañ lépp ngir Yàlla.
Dajale ñëpp daal
Maa ngi ko waxoon naa ko ci benn site, maa ngi koy waxaat site bii, nañ ñu dajale, nañ ñu dajale
pour ñu natt leen quoi.
waaw, nañu dajale rek, nañu dajale foo xamante ni nit dañuy nit ñi taxaw ñu xool ku mën.
Tarkalla.
Kon mbir rab dama la bëgg a wax ne kenn toll ma si catuwee. Dana teye nit am doom, dana teye nit am jabar, dana teye nit sëy, yaa ngi ma, dana téye nit ki kàttanam ci wàllu sëy. Li muy def ci ñi dafa bëri. Bu yàggee bu yàgg nag mu indi ay feebar, te doo xam ne feebar duwul leen ngelaw, ñu ne jabet na, cancer na, daf na def na def na, fekk yépp paas bi ci moom la jógee. Ku ñëw ci man sa aajo faju, incha Allah.
Tarkalla. Mu ngo acca, fa may jeexal tey bokk na ci lu bokk ci mën naa ne examen yi nga xam ne yàggatul dara, léegi ñu dëgmal ko, desatul lu bëri, mbirum visa nga xam ne ko amut it bëgg nga koo am ak concours yi.
Waaw, këyit moom bu mu mën a doon, boo déposé bëgg këyit mu tëë sotti, woo ma, li ma lay wax dañ koy garanti, weer sa këyit génn.
Tarkalla.
Visa it am na lu may liggéey, soo déposé ci ñaari kawas yu bees bu su nekk ma am téere bu ma ci def, nga dem wuti ji, incha Allah danañ la ko may. Ñiy def examen, ubbi naa sama buntu ñëpp parce que suñuy rakk lañ. Ubbi naa buntu ñëpp. Képp ku ñëw ci man wala képp ku ma woo ak foo mënta nekk, bu la neexee bul déplacé wu, woo ma ak foo mën a nekk, li ci war ci garab dinañ la ko jox, yónnee la ko, te incha Allah boo demee di nga bokk ci ñi ñu jiitu, doo dellu ginnaaw incha Allah.
Tarkalla.
Bunt bi daal képp ko fëgg, jàpp ne sa aajo incha Allah Yàlla na ko faj.
Jërëjëf.
Su ma ko mënul it dama la sëñ bi dama nga seeti keneen incha Allah.
Tarkalla. Jërëjëf Cheikh Bocar Mané, kontaan nañ, yow lañ dalaloon. Acca ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, di nuyu ñëpp, di wax ne réew mi nañ bokk ñaan Yàlla, ndax liñ gis jamono ji doxut, dee dafa bëri sëriñ bi, te kanam la jëm. Li ma la wax dafa leer, kanam la jëm. Nañ bokk ñaan Yàlla, nañ bokk tuub, ndax jinne seytaane yi dañoo dugg ci biir nit ñi, te nit ñi xamuñ lu nit fu muy mën di ne, même buy génne buntu këram bu mënee léemu na léemu, parce que dafa am lu xew ci jamono ji. Mooy bu njëkk ba mag ñi bu doon nawet doon ñëw dañ wax ne daf leen nangam, saraxe leen lii, def leen def, léegi amatut, ndax nit ñi gëmatuñ kenn. Sëriñ bi da ngay génn wax sax am ñoo xamante ni sax dañuy def nii, mooy sëriñ si bëgg noppi nañ. Waaye nañ bokk képp kuy génn sa buntu kër, boo mënee léemu nga léemu, soo mënee ñaan nga ñaan, musul ci seytaane ci nit, musul ci seytaane ci jinne. Nit ni mu amee seytaane noonu amee ay jinne seytaane. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.